Asalaamaaleykum mbokku internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy faral di defee, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, ñi ci hôpitaux yi, di ñaan Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, ñi ci kaso yi nga xam ne caabi moo leen féete ginnaaw, Yàlla delloo leen seen njaboot. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee, di leen kontaane, di gis ne yéen ak ñuy topp bu baax a baax. Gis nañ abonnement yi, gis nañ partage bi, gis nañ commentaire yi, gis nañ lépp. Li ma leen ko waxee woon, lépp lu ngeen soxla ci làmb rek, bu ngeen ñëwee seen site bi di Ndémène TV, fii lay leeree. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fi biir Pikine, war a waxtaan ci làmb. Xew-xew bi ñëpp xam nañ ko, xam ne incha Allah dimanche bi, bu ma leen 30 mën na yàgg, mais dañ naan dimanche incha Allah, kii di Ama Baldé war a daje Gris Bordeaux. Ñu toog ak nag suñu benn grand boo xamante ni Pikine mën naa ne du nekkatul kuñ fi présenté, muy sëñ Maodo Malick. Maodo, Pikine xam nañ ko, te nekk na grand boo xamante ni xam nañ lim am na lu mu xam ci làmb lu baree bari. Ñu bëggoon nag tey, xam nañ ne Pikine la bokk, Ama Baldé rakkam la, moom la faral. Loolu du débat bi. Débat bi mooy ñu mu maanaam ñu sàkku ci moom mu defal ñu benn analyse si diggante ñaari athlètes yi, kii di Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Buñ mënee mbaatalu tamit ci diggante Gouye Gui ak Ada Fass. Grand Maodo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk Ndémène yëpp, di leen ziaraat bu baax, di waxaat alhamdulilah, di santaat Yàlla.
Waaw, grand bi nuyoo na noonu la nuyoo. Grand, Ama Baldé Gris Bordeaux, maanaam tey gis nga Ama Baldé def open press, Gris Bordeaux def point de presse. Fi may njëkkee mooy état physique yi.
Waaw, Ama li mu wane dalagum na xel, ñu santaat Yàlla quoi, ndax am na yu bëri yoo xam ne bële passé contre Modou Lo doon nañ ko xool, def ko muy sukk jóg yi, tournée yi. Waaw, Ama def na ko, xel dal na quoi.
Xel dal na, maanaam état physique bi baax na li mu andi.
Waaw, baax na.
Gris?
Non, Gris seetaanu ma nag ay séance d'entraînement am, ndax man fi may focaliser wu mooy ci sama mbër rek. Gris ay combat am laay seetaan, mën a xam nan laay ñëwee contrer ko ak nan laa koy daanee.
Loolu foofu daal, yow loolu nga bëgg, loolu daal moom moo la ñor daal ci combat.
Waaw, loolu moo ma ñor quoi, ay point faible Gris moom laay xool wax ko Ama.
Dëgg la. Balaa ñuy dugg ci kàmb combat bi directement, dafa am lu am keroog. Ama bi mu defee fii open press fii Stade Boy, ñëw fa Père Mansour Diop ñëw, ngeer bu zap Eumeu Sène. Waaw, kon fi mu toll ni grand, yow loo gisee loolu?
Waaw, Balla Gaye numéro 1, ñoom ñëpp ñoo ñëw. Dafay wane ni ki mujjee puso bi, waa ñaw moo ko war, muy Eumeu Sène. Dafa leen di wane ne seen mag laa rek, ëmb leen ñoom ñëpp. Waa boot leen nag, même buñ koy matte tamit bu mu wàcce, ndax moo jiitu, ku jiitu dina dégg lu ne. Waaw, tamit Balla Gaye numéro 1 mu def geste bu nice, ñëw juboolewaat Eumeu Sène, Sokh, Boy Niang,
Ngeer bu zap.
Ngeer bu zap, Baboy numéro 2.
Naaru Sokaas.
Naaru Sogaas, ñëpp daal kenn desul. Waaw, ak jantal booy bi Prince, ñoom ñëpp. Waaw, mu wan leen ni benn ngeen, fexe leen booloo, ndax booloo bu ñu booloowee loolu mooy mbooloo, waaye mbooloo bu booloowul, waaw, diviser leen day yomb. Waaw.
Dama am lu ma dégg ñu bari di ko waxtaanee, Pikine buñ booloowee ñoo mën ñëpp. Ma gis loo, ma dégg loolu daal, nit ñi di ko waxtaan naan Pikine buñ booloowee rek xajuñ fenn.
Waaw, noonu la demee, parce que Pikine si Sénégal, Sénégal lu mu rëy rëy, Pikine dong mooy 52.
Mooy?
Mooy 52 commune.
Sénégal ba Sénégal daj.
Sénégal ba Sénégal daj, Pikine moo ci gën a ngande, moo dem ba Kër Massar. Waaw, amul beneen département boo xam ne nii ñu ngi lay woowee département nga nekk 52 commune, amul. Pikine kase moo ko am, te Pikine moo njëkk a juddu fii. Waaw, kon Pikine mooy Sénégal. Ñu bëgg ko ñu bañ ko, Pikine mooy Sénégal. Ku dugg seen biir jaxase leen nga mën a amee dara, waaye ñoom bu ñu booloowee doon mbooloo bu booloo, doomu aadama mënul si ñoom dara.
Loolu am na solo. Mbokk internet Ndémène TV, ba tey ñu ngi ci waxtaan bi, waaye grand nag fi mu toll nii dama bëgg ñu dugg directement ci combat bi, ñu dugg ci waxtaanee ko. Maanaam fi mu toll nii du ma ni maanaam arme, kenn du wax say arme avant combat, mais ci combat bi il faut nga defal ma benn petite analyse moom. Loolu moom mënta ñàkk. Ci diggante Ama ak Gris Bordeaux, lan mooy point fort Ama, lan mooy point faible Ama, lan mooy point faible Gris Bordeaux ak lan mooy point fort?
Waaw, Ama.
Seen carrière yëpp li nga gis normalement.
Ci seen carrière.
Waaw, ñoom ñëpp.
Non, Ama du moroomu mbër. Su fekkee dëgg rek la ñuy wax. Ma wax waxee ma ko far nag. Ama du moroomu benn mbër. Waaw.
Mais loolu grand, foo ko teg loolu?
Voilà, ci sañ-sañ.
Waaw.
Ak mën géew ak bëgg bés, xam lan mooy valeur supporter. Ama bokk seeg benn mbër. Ama tey même boo leen àndoon nii, yéen ñaar ngeen ànd, nit song la, balaa nit kooku di la dóor, moom dóor na nit ki.
Loolu dafa nekk loo xam ne nii moom dañ ko ko mooñaale, dafa nekk ci moom. Loolu naturel am la. Waaw, loolu naturel am la. Bokkul ak benn mbër. Mais bu ñuy xool nag diggante moom ak Gris Bordeaux, ñuy wax ci point fort Ama. Ama na wàcc loxo droite am chaque jour na nekk en garde.
Ci kaw mu aj ko.
Waaw, loxo droite am chaque jour na nekk en garde. Ndax bu cokkaasee gauche, Gris Bordeaux day répondre droite. Bu fa fekkul garde, Gris Bordeaux da koy remplacer. Ndax li mu bëreeg Eumeu Sène bu njëkk ba, moom lay indil Ama ci combat bi. Te entraîné wul lenn lu dul loolu. Waaw, ba pare nag Ama bu koy song day wut fu mu wéeru. Ndax amul dooley suuf, dooley kaw la am Gris Bordeaux. Fu mu wéeru lay wut pour mën a taay Ama, dóor ay coup de dégagement. Voilà, Ama du ko may lool tamit. Waaw, fu ñu dajee, bu Ama jogaatee dina xam yoon bi jaan Gris. Te ala kuli àll loolu day am.
Loolu day am.
Waaw.
Te yow daal bu maanaam confiance daal gis naa ne mu ngi dégager quoi.
Waaw, xam nañ ne fa aalu lima yurit, Yàlla noppi na quoi. Waaw, jàmm am na yaakaar ak bëgg. Ñaan Yàlla, Yàlla kase moo am te mooy maye. Yàlla na Yàlla may ndam Ama ci kaw Gris Bordeaux. Ñun loolu la ñuy ñaan. Ndax li am dimanche Yàlla moo ko xam. Wóoruñu sax ndax am dinañu fi fekk. Waaw, mais kon sañ-sañ ak gëm ak sabablu ak nekk jàmm bu xeebu di ñaan suñu borom, foofu la ñuy waxee. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ndam Ama.
Dëgg la, mënta ñàkk loolu li nga wax am na solo. Mais ñaari ndam ñooy dugg waaye benn mooy génn. Ñaanaluñ ko Ama, ñaanaluñ ko Gris Bordeaux. Mais dañ ñu bëgg a wax Ama ci li mu jógee, combat royal la bëre. Pikine def une forte mobilisation, combat diggante ak Modou Lo mu andi woon coow li ak fi mu toll yëpp ci àdduna, mu dem Modou Lo daan ko avec la manière.
Waaw.
Léegi nag bii, parce que ñaari, comme ni ma ko waxee, ñaari ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. Ama mooy daan wala Gris Bordeaux mooy daan, mënta ñàkk, wala match nul te fooguñ ko. En cas de défaite Ama Baldé.
Doomu Pikine du andi match nul.
En cas de défaite.
Doomu Pikine du andi match nul. Défaite dafa bokk ci làmb. Mais niil ñun Pikine bëgguñu ko. Ndax xamuñu ko. Bu dee da ngay dem ñu lay daan sax, dañ naan la defal jom wane ko ba daanu. Nga xool ko Eumeu Sène def na ko fi contre Tapha Tine. Bi mu daanoo ñun meruñu. Comprendre Ama def na ko contre Gouye Gui bu njëkk ba. Bi mu daanoo meruñu. Mais lu ñu ban mooy nga taxaw di wane yaafus ba daanu. Pikine bëgguñu loolu. Comprendre te ñi Sénégalais di wax loolu amul. Yàlla waxul amul ay ñaari ndam moom moo am. Déedéet. Gris Bordeaux dañ ko ngemb mu ànd ak ay mbokkam ak li mu yaakaar andi ko ci stade bi. Ama dañ ko ngemb mu ànd ak ay mbokkam ak li mu yaakaar andi ko ci làmb ji. Mais Yàlla noppi na. Mooy li ma la faalu li ma yurit, Yàlla noppi na. Comprendre ñun ñi nga xam ne nag dañoo umpule ndax xamuñu.
Waaw.
Yàlla rek moo xam moo mën. Moom Yàlla la ñuy ñaan ndam. Yàlla may ndam li Ama. Benn ndam mooy am, ñaari ndam mënul am ci benn bis.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na solo, loolu moom am na solo. Mbokk yi, dégg ngeen ni Maodo def analyse ci diggante kii di Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Bien vrai que doomu Pikine la, Ama rakam la, moom la yéene ndam, moom lay ñaanal ndam, waaye def na analyse boo xamante ni ku ko dégg xam ne mu ngi yëngu ci làmb, xam na li muy wax. Waaye dañuy def tarxis tuuti rek ci diggante Ada Fass Gris Bordeaux, ñu def ko benn résumé bu gaaw. Noo gisee combat boobu?
Ada Fass ak Gouye Gui.
Ak Gouye Gui, waaw.
Waaw, mais xam nga Ada Fass boo xoolee dañ ko tegal ay échelle. Ada Fass warul bëre ak Gouye Gui. Waaye Ada Fass ay moromam ñi ngi fi.
Ku mel ni kan?
Njaga Jóob.
Caatu Boston.
Caatu Boston moo gën palmarès Ada Fass.
Ah bon?
Waaw. Ada Fass dañ ko tegal yoon. Ada Fass ñooñ la war a dajeel.
Ñooñu la war a bëreel daal.
Ñooñu la war a bëreel, ñooñu la war a dajeel. Ada Fass bu demee bay daw ay ñoom Quench. Quench du moroom Ada Fass. Waaw, kon nañu bàyyi affaire de teg clan yooyu ci biir làmb.
Loolu ci làmb trop léegi grand.
Loolu dañ koy defar mbëru Fass yi. Fii laa la koy wax pour nga dégg ko. Mbëru Fass yi dañ leen di wutal buntu, dañ leen di tegal yoon. Te loolu du làmb. Làmb da ngay rampe dajeeg say morom, mbëkkanteeg ñoom, jaayante yéeg ci kaw. Ay ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye dañoo dugg ci kalaaf, génn ci kalaaf, dajawaat seen biir. Ah, dem na ba ñu xool benn 12 ans, benn 12 ans laa la 12 at. Ah, Yékini 4 combats la ciy bëree. 4 combats yi xam nga kan la? Baboy lay bëreel 3 fois, Bombardier 3 fois, ah Khadim Ndiaye tourné waat, noonu la ko jàppee. Waaw, kon làmb dafa am ay rideau. Ada Fass dañ ko war a teg ci rideau. Rideau mooy ñoom Zarko, ñooñu ñooy ay moromam.
Mais tase nag Zarko, Zarko daan ko.
Waaye ay ñoom Bébé Diène, Boo génnee ci Zarko da ngay dugg si Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène ñoo dëkk.
Waaye Ndiaga Diop caatu ba.
Waa jaadu na loolu, làmb jaadu na.
Ah voilà.
Jaadu na.
Ay ñoom booy Luis Ndiago ay moroomam lañ la def fi lu fi ñooñu deful.
Dëgg la.
Voilà, kon nañ bàyyi lengee face boobu ñu jël.
Dëgg la.
Mooy escalier bu yomb bi, déedéet, dañuy def comme Maodo rakku Gris.
Waaw.
Maodo rakku Gris bëggul lu yomb.
Waaw.
Moom lu metti rek lay laaj.
Ay interview am sax da ngay dégg loolu.
Wallahi azim, lu metti rek nag, ma koy nuyu au passage. Lu metti rek la bëgg. Te loolu mooy mbër, mbër du bëgg lu yomb.
Dëgg la.
Waaw, mbër day metti mu xuus.
Mais nag boo xoolee grand foofu doguma la, promoteur yi tamit toujours seen intérêt la ñuy xool, ki leen di andil mbooloo la ñuy gën di favoriser daal boo xoolee ci làmb ji, parce que genre yi ku mel ni ay Ada Fass, ay Boy Diop 2, phénomène bu bees bi, ñoom ñooy duy isat. Moo tax fi mu toll ni promoteur yi ñoom ñu jël leen, maanaam da ngay dégg mbëri ñu naan la mënumaa jeexal samay morom, moo tax escalier yooyu gars yi di leen ñu koy teel a dépassé. Loolu noonu rek la demee, man li ma gis.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Ada Fass ëppul Pokola mbooloo.
Waaw, Pokola.
Ah, déglul bu baax li may wax, Ada Fass ëppul Ndiaga Diop caatu Baston mbooloo. Ada Fass ëppul Diop 2 mbooloo. Ada Fass ëppul Mama Lamine bu Lamsar mbooloo. Ada Fass ëppul Soq mbooloo. Kon Ada Fass nan la demee noonu ñu koy tegal essai? Ada Fass dafa ëpp caatu Yoof mbooloo, ëpp ko mbooloo. Kon nañu boole xale yi ñoom seen biir ñu daje. Voilà, ñu bàyyi essai yi.
Dëgg la, mais xam nga comme Yàlla def na combat boobu moom taxaw na. Incha Allah dimanche buñ ko fekk ak jàmm moom dañuy sëgg. Mais tey jii noo gisee seen diggante yow, noo mën a nga joxoon ma benn analyse bu ndaw ci diggante Ada Fass ak Gouye Gui?
Ada Fass Gouye Gui, man mënu ma wax ci lu génn ci Pikine, mais dinaa la dénk daal. Man Pikine rek moo ma ñor, ndax du ma supporter ku dëkkul Pikine, du ma wax ci ku dëkkul Pikine. Voilà, man noonu laay supporter, Pikine kase moo ma ñor. Waaye Ada Fass mën na daane Gouye Gui ci maa la fi ñu toll nii, maa la gën a mandi géew, ndax Gouye Gui day am ay retard ak ay manquement ci biir géew fi ñu toll nii, ndax daa gëj a bëre. Loolu da ciy compter. Loolu rek man laa gis.
Waaw, loolu rafet na, parce que loolu mën nañ ko dagg foofu comme ni nga ko wax, dama la koy nangul. Waaye fi mu toll nii, balaa ñuy tàggatoo nag, dama bëgg benn message fort boo xamante ni à l'endroit des Pikinois boo leen di yóbbante incha Allah dimanche nu ñu war a demee stade si wàccaay yeeg yooyu, nga am benn message fort boo leen lancé.
Waaw, dara, mbër bi na concentré wu te xam ne làmb lay bëreel. Ama làmb lay bëreel. Booy dajeeg waa Fass, dafa wax benn wax boo xam ne ni dafa am solo solo trop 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 si signature ba. Muy lan? Mooy bi ko ñoom Bécaye ak ñoom Moustapha Gueye di sorxo sorxo naan ko ndax xam nga ni waa Fass ngay dajel. Mu ne leen waa Fass bu ñu jàqoon sama papa Falaye Balde la ñuy woo. Kon Ama moom tey moom mooy toog toogu Falaye Balde. Voilà, Ama tey na xam ne moom mooy Fallaye. Voilà, na ñëw tegaat leen seen ànd, def lu leer nañ, wàcc ci gardam, dox ndànk, jàpp Gris daan ko ñu ñibbisi. Waaw, affaire du ay xeex ak ay xuloo.
Waaw, mbokk inter yow aca noo gisee combat bi yow?
Combat.
Gris Bordeaux nee na dina def Ama lu metti.
Waaye kooku di tapet, kooku day Waaye Gris Bordeaux day soob.
Kan mooy tapet? Gris Bordeaux day fa mën a xeex de.
Ama su ko jàppee da koy dóor mu daanu, billaay yow.
Yow lan nga gis yow?
Gris jeexal na, loxo yi amatul njëriñ.
Tournel xool ne wuy ma, Gris Bordeaux am na droite bu soxor, xanaa gisoo ni mu dóore woon Balla Gaye?
Eh, Jeexal na, jeexal na. Ama da koy daan ñibbisi.
Da koy Mais loolu yomb na de booy.
daan ñibbisi. Dem. Déggoo Ama yee, Ama yee, Ama yee.